Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Émission bu mag bi di Seen Xalaat commencé na. Ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci commentaire yi, ñuy partagé, yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Jërëjëf Modou Diouf mi tax ngeen man ñoo gis, waaye jërëjëf Abdou Top, sëñ Fallou Goumbala, jërëjëf Abdoulaye maa jigéen, jërë ngeen jëf. Ñu ngi ndokkeel baax ñu amee initiative bi di Alaaji Sa Ndiogo Sonhibou. Arona, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Assane, maa ngi am jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla na jàmm yàgg.
Nga dellu siwaat ci émission bu mag bii di Seen Xalaat. Ñu fas yéene waxtaane tey jii tolluwaayu réew mi, waaye it tolluwaayu bitim réew, rawatina la xew Mali. Ak laataa maleet la xewoon, muy suuf si nga xamante ni daal dañ ne day jékki-jékki yëngu, bâtiment ya di daanu. Lan mooy sabab loo lii? Ak it fee nga xamante ni it ab coup d'état am na fa, muy Gabon. Coup d'état ba fa am, nam amee, ndax am nañu seen xel tàmbalee teey, ndax ki coup d'état ñu naan est-ce que du deal, est-ce que nangam nangam. Loolu loon bëgg a waxtaane ak it président Macky Sall, tànneef bii nga xamante ni tànn na ko ay candidat, muy Amadou Ba ak Ousmane Sonko mi ñu tëj ci kaso bi boobu ba léegi. Lii lañ fas yéenee waxtaane. Kon dañu njëkk carrément rek, directement rek dugg si li nga xamante ni mooy suuf si yëngu si bitim réew.
Waaw, léegi nga baal ma.
Moom lañu fas yéenee waxtaane.
Waaw.
Suuf si yëngu di daane ay bâtiment yu baree baree bari. Bu yàggut mi ngi xew foofu si réew moom ñu naan Maroc.
Ñu naan Maroc. Léegi Yàlla dafa def ni suufam si daf ko bind. Ñu bari dañoo jàpp ni daf ko bind mu tàlleeku, mu mel ni benn basang bu mu tàllal.
Suuf si, waaw, noonu la mel.
Waaw, ñoonu lañ ko jàppe.
Noonu la mel, ah.
Waaw, melul noonu nag.
Suuf si melul ni basang nii.
Déedéet, du basang bu tàlli. Waaw, ñu bari dañoo jàpp ni basang la bu Yàlla tàllal.
Waaw.
Samp jant bi ci kaw, jant bi di sowee penku, di tëddee sow.
Waaw, noonu la.
Loolu lañ jàpp.
Waaw, mooy li am.
Yow loolu nga jàpp.
Moo am kay.
Yow loolu nga jàpp.
Waaw.
Waaw, ci diine comme ci science.
Waaw.
Nangu nañ ni suuf si newul basang bu nu tàllal. Lu rond la, lu mel ni ab boule.
Suuf.
Waaw.
Suuf si ñu toog.
Suuf si ñu toog tàlliwul, newul ni basang bii ñu toog de, newul ni basang, newul ni tàppi. Ab boule la bu mel ni bal bi ñuy fubale. Bu rond. Léegi jant bi ne moom mu ne nii, suuf si day tourner ñaari yoon. Day tourner ci boppam, day wëndeelu ci boppam moom.
Ah, suuf si nii lay def.
Day wëndeelu ci boppam. Mooy waral nga xëy muy 6 heures du matin, nga daw ba ci kanam gis muy midi, 3 heures, 5 heures, 6 heures, mu guddiwaat. Parce que fii ak mi ngi jàkkaarloog jant bi rek, foofu day am bëccëg. Bu wëndeeloo ba fi féete woon jant bi féete ne, fi féete woon nële ñëw ci jant bi, ñooñu nekk ci bëccëg. Looloo waral ngay woo waa France ñu naan la maa ngi nelaw, wala nga woo waa Amérique ñu naan la maa ngi ci guddi. Yow Sénégal nga ne ci bëccëg.
Wax nga dëgg.
Looloo tax tàlliwul. Léegi nag ñàkk tàlli boobu mu ñàkk tàlli, Yàlla daf ko def mu mel ni daf ko defar ak ay contreplaqué. Nekkul benn couche, benn contreplaqué nii rek. Mais yu bari yu mu tegle la ak yu mu dendale. Léegi dendale boobu mu leen dendale nii, comme ni mu leen dendalee nii, ni mu dendalee suuf si nii, plaque yi mu leen dendale, diggante ñaari plaque bu ne, diggante ñaari plaque, lii la ñuy wax plaque. Léegi dalante boobu ñuy dalante moo tudd tectonique des plaques. Léegi lu ci Yàlla nam mu mooy Yàlla bi mu tàllalee suuf si day mel ni deru xar tabaski boo koy foof.
Waaw waaw.
Boo bëggee mu tàlli, da nga ciy samp ay pont.
Waaw.
Montagne yi ñooy pont yi. Montagne rôlam pont la ci kaw suuf si. Day camper suuf si, da koy samp, day tax mu taxaw. Léegi nag Yàlla bu nammee montagne judd wala montagne génn, du ko awale ci kaw plaque bii, parce que lii dafa tàlli, da koy awale ci diggante ñaari plaque yi. Léegi nag dëkk bu nekkoon ci kaw, dëkk bu féete fii, bu yëngoo nii, ñooñu am tremblement de terre. Léegi nag Maroc dafa nekk ci diggante ñaari plaque. Montagne yi fa nekk ñu koy wax Atlas, moo tax ñu tuddee Maroc le pays de l'Atlas. Ñoom les lions de l'Atlas lañ leen di woowee sax. Atlas mooy montagne yi ne foofu noonu. Moo tax foo gis mu bëri montagne rek, jàppal ni mi ngi nekk ci diggante ay plaques yu dend, te plaques yi mën na yëngu saa yu koy borom bi soobee. Léegi nag suuf ñetti yoon lay yëngu, ñetti façon yëngu. Bi Yàlla namm mu am mooy bi ma la expliqué nii, ak yeneen ñaar yi nga xamante ni nit a koy def. Nit mën naa yëngal suuf.
Nit.
Waaw, nit mën naa yëngal suuf.
Nu muy yëngalee suuf?
Am na ci ay xeetu bombe yu nga xamante ni su may xeex ak yow, mën naa ñëw ba en profondeur, mu dóor ko sa suufu dëkk, dem taxaw fële Amérique, bés bouton mu ni rëll Dakar ba Louga di ko yëg.
Dañ ko yëg.
Nit amee na xam-xam, pexe, science lu toll noonu. Beneen bi mooy am na ci ay xeetu bomb yu nga xamante ni poson la, mënoo ko sànni ci géej gi, mënoo ko sànni ci jaww ji, foo ko sànni mu yàq. Dañuy yóbbu ba ci biir suuf si, ñu exploser ko foofu. Parfois explosion yooyu noonu mën na yëngal suuf si. Mais bu Maroc bii moom, jàpp na ni bu du nit, bu Yàlla la.
Yàlla la.
Yàlla namoon mu yëngu, mu defee ko noonu.
Mais Sénégal gi xaw naa bari montagne de, ba kon amu fi.
Sénégal amul montagne. Montagne dafa am dimension bu muy toll, il faut que mu am fu mu toll ci ay mètres pour ñu mën ko tuddee montagne. Su fa yeggul, dune la ñuy wax, moo gën a tuuti, colline, falaise. Te ñun fi ay colline la am, bi gën a gudd mi ngi nekk Kédougou.
Kédougou.
Waaw, bu dee yi nekk jas yooyu, massif la tudd.
Massif.
Booy génn Dakar di dugg Thiès, di nga gis ay tund yooyu, du montagne, massif la. Montagne day jug ci kaw, day dem ba ay 500 mètres, 800 mètres. Ba pare cat bi def nii mu samp ci kaw. Ba pare montagne day génnee xal, safara soos di def nii di bax di génn ci kaw.
Kon amul Sénégal.
Amu fi. Moo tax Yàlla mën na noo dimbali ci loolu.
Yàlla mën nañu see dimbali, mais ñooñu noonu loolu am foofu noonu, waaw, loolu de yaakaar naa ni noonu moom macha Allah. Mais boo gisee ay ñenn Sénégal naan duñ leen ñaanal ndax ñooñu nangu ñoo doon ay africain, est-ce que loolu war na leen?
Duñ leen
ñaanal ndax ñooñu nangu ñoo doon ay africain, waa Maroc.
Waaw, xam nga loolu yëpp ci football bi la woon. Moo jur coow yële passé, parce que ñoom dañ ne woon ay arabe lan, dun ay africain. Mooy Maroc, Tunisie, Algérie, Égypte, dëkk yooyu noonu danoo jàppoon ni ñoom danoo jàpp ni dun ay africain, parce que africain mooy nit ku ñuul, ñoom la leen jàpp. Ñoom boo xoolee sax am na compétition football bu nga xamante ne ligue arabe lañ koy tuddee. Ñoom dëkku arabe yi ñooy daje seen biir. Bokk la Coupe d'Afrique, beneen coupe la. Léegi nag comme bi football bi amee, nga gis parfois ak Coupe d'Afrique bi passé, Coupe du monde bi passé, Maroc demoon ba demi-finale, ni ñoom am ñu juumoon ci wax ci ñi njiiti ni victoire bi victoire u dëkku arabe yi la, mu ne ndamu dëkku arabe yi la. Fàtte ni ñoom Afrique lañ bokk. Léegi nag nit ñu ñuul ñi, africains yi noirs yi, ni leen bon dem leen ak seen i kii. Léegi nag loolu moo indi wax ba tey ñu ne buñ leen ñaanal. Nan leen bàyyi.
Mais ñoom lu ñu bañ si doon ay africain?
Parce que jàpp na ni nit ku ñuul dafa suufe, xamul, dafa salte, civilisé wul, jàngul, mënul.
xamul,
Alors que loolu pexe la, xam-xam la bu tubaab bi dugal seen bopp yi, gëmloo ni leen nit ku ñuul du dara. Alors que Yàlla sax booy xool yónniwul ku xees, wala Yàlla lépp mi ngi ko commencé ci Afrique, lépp ci lu ñuul la jóge. Boo bëggee xam ndax nit, boo bëggee xam ndax lépp ci lu ñuul la jóge wala ci leneen, da ngay jël sa bisaab, bisaab Vimto bii, nga jàmb ko, nga jël si lu bari nga jàmb ko, nga xool bisaab bi day mel lu ñuul.
Waaw.
Day far, day mel lu ñuul. Bu lu ñuul mooy lu fees dell, mooy lu am xam-xam, am énergie, am doole, am kàttan, day ñuul. Léegi nag gis nga boo yàggee di naan bisaab bi di ko muucu, bu yàggee ni muy mel, day weex.
Mais est-ce que it wanewuñ ñàkk fayda si kanam tubaab yi ak yàppar pàcc bu ñu gisee nit ko xees ni ñu complexé, taxut ñu yàpp ni daal ñii daal duñ niti dara?
Loolu moo nu jiitu, loolu am na 400 at, 500 at sunu ginnaaw. Ay cinq, waaw, bi tubaab bi fexee ba gëmloo ñu ñi moom moo sut, ñun ñoo suufee, mooy bi muy ñëw di def colonisation bi, dum ni noot daf nu nootaale ci xeet la. Moom la Cheikh Amadou Bamba doon xeex ak Maodo Malick Sy, bi Aline Sitoé Diatta di xeex ak tubaab bi nii ak bañ, ñu jàpp ko. El Hadji Omar Foutiyou jël jaasi di xeex, ñu jàpp ko. Samori Touré jël jaasi ak fetal di xeex, ñu jàpp ko. Maodo dafa ni Bamba, Bamba ak Maodo dañ ni gis nga xeex mi du lii, xeex bi xam nga lan la, xeex bi nan jiitu gaa yi, nan jiitu gaa yi, nan jiitu tubaab bi ci gaa yi, fexe ba sol seen dënn yi gëm-gëm ak yaqiin ba ëllëg kenn du leen këf. Moo tax sénégalais moo gën a nuru tubaab ci làkk, waaye moo ko gën a sori ci jikko.
Jikko, waaw.
Ñun ñooy bokk kaasu café, ñooy bokk kaasu ataaya, ñooy toog ci ndab, ñooy dem ngénte, ñooy dem dëj, ñooy dem takk. Amul ci yeneen dëkku africain yi. Def nañ leen ay tubaab fini. Ñun fii ñun ñëpp olof la ñuy làkk. Mais boo demee ci yeneen dëkk yi, ku ne làkkam lay làkk.
Ku ne làkkam lay làkk.
Wala ñu làkk français. Léegi nag yaa ngi yokk doole tubaab bi. Tubaab bi loolu dafa fexewoon ba xeex ko, loolu moo ñu topp ba tey.
Am na solo. Mi ngi noonu kon mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax ak tardement boo xam xaw nañ koo tardé. Xam naa ne waxtaan wi am na solo lool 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 lool. Wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon dana gudd lool. Waaye ak temps beeg njëkkante bi.
Wallaay.
Ousmane Sonko gis nañu ni booba léegi ñu ngi ko jàpp dugal ko ci kaso bi, xiifal na, dem na hôpital, booba léegi mu nga tëdd daal. Noo gisee loolu yi?
Boo arrêté woon xiif bi, mënoon na ci ñàkk bakkanam. Waaw, parce que Yaram dafa am foo xamante ni bu fa tolloo, su amul ndox, amul ñam, yeneen feebar da ciy génn. Feebar yooyu mën na yóbbu bakkanam. Donc li ñu koy ñaan ñun ñëpp mooy mu bàyyi, ndax soxla nañ ko, Sénégal soxla nañ ko, ndax mën na ñëwaat. Mais bu dee élection yii jeex na. Doo dégg turu Ousmane Sonko ci candidat yi.
Élection yi.
Yii ñu jëm ni, doo ci dégg Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko du bokk ci élection yi.
Maa la ko wax fii, bu émission bi jàllee mën nga ma woowaat.
Ah, daa ñëpp ne Ousmane Sonko kenn mënu ko tee bokk ci élection yi.
Ñun ñëpp moom lañ doon xeexal, xeex bi jeex na de. Bu na amee leneen lu ñu dem defi, ñu defi ko, ndax boo toppee ci jaan, boo topp jaan romb nga topp ci watat bi di dóor, da ngay perte de. Macky Sall moom ak ay nitam, ñoom perte, ñoom kii wun de, nekkuñu ci ginnaaw de, ñi ngi defar seeni plan ak kii di avancé. Donc waa Pastef buñ fi toogee naan moom la, moom la, moom la, bu élection jotee du dem.
Dañuy tas parti ba.
Nañ dem seet feneen fu ñu far, nañ dem xool keneen ku ñeneen ñun àndal. Xam ne buñ ko deful duñ bokk, nañ dem wuti keneen ku ñu àndal kay.
Mais est-ce que élection dana am waaye?
Mën na am comme mën na bañ a am. Waaw, ndax Macky Sall lan ko seqal.
Est-ce que bu fekkee ni bokkut, loolu nga mujjee wax gën a yanu maanaa?
Est-ce que?
Bu fekkee bokkut, loolu nga wax.
Waaw.
Mënut a gën a yanu maanaa.
Mu bañ a bokk élection bañ a am.
Ousmane Sonko, waaw.
Ousmane Sonko bañ a bokk.
Élection yi ñu dàqandi ko daal ba Ousmane Sonko mën a bokk.
Même bu ko Macky Sall dàq ñee, da koy dàq ñee ci date bu nga xamante ni day fekk Ousmane Sonko ci kaso.
Bu ko dàqoon 2 at kay mën na ko bañ a fekk.
Ñu tëj ko 2 at, kon ñu def élection yi janvier, parce que tëj bi kañ lan tëj Ousmane Sonko? Juillet. Juillet 2026 lay am 2 ans.
Waaw, léegi 2026 yow balaa boobaa de xam nga mën nañ ko bàyyi fii ak suba, mën nañ ko bàyyi mu néggandiku.
Waaw.
Wala ñu bàyyi ko mu dem, bu ko defee daan ñoom daan gee leen siy teel, xaj na daan gi continuer nekk si moom.
Waaw.
Après ñu dàq élection yi ba 2026.
Même bu dàqee élection yi, Macky Sall bu dàqee élection yi ba 2026, da koy dàq ci dàqin gu nga xamante ni moom ñoom Ismaïla Madior dañ koy dàq ci dàqin gu nga xamante ni même date boobu Ousmane Sonko du bokk.
Lu tax?
Parce que bu bokkee 8 heures, 8h30 bureau de vote yi tëj.
Kon daal moom dañoo jàpp ne daal Ousmane Sonko daal mënut a bokk.
Bis buy bokk élection di gagné. Bu bokkee élection 8 heures, 8h30 nañ tëj bureau de vote yi, làmb ji jeex na.
Te moo tax ñu bañ mu bokk.
Parce que bu bokkee du leen arrangé, parce que Ousmane Sonko erreur bi mu def mooy ñun ñëpp moom lañ àndaloon, moom lañ yaakaaroon, jàppoon ne mën naa changé mbir yi, mais erreur bi mu def mooy dafa teel a wax fi mu jëm. Loolu la Ablaye Wade deful. Ablaye Wade bi muy toog musul wax tubaab yi ni leen su ma faloo dama leen fiy jële. Dafa ni patt ànd ak ñoom ba toog, commencé woo naar yi, commencé woo chinois yi, commencé woo américains yi. Ba tey waxul tubaab bi dama leen fiy jële de. Tubaab yi jékki-jékki gisal seen bopp ni waaye yéen góor gi kii fan la jëm ak ñun. Mooy li ma doon expliquer bi paas, ñu tegal ko Y'en a marre. Indi coupé courant bi.
Waaye Y'en a marre moom, waaye Y'en a marre googu sax bëgg naa ñu dikkaat ci ndax
seeral dund bi, seeral lépp.
Waaye Y'en a marre googu war nañ ci dikkaat, ndax nee nañ daal li nga wax yow xamoo ci dara.
Waaw, nit ñi moom Sénégal loolu la ñuy wax, Sénégal loolu la lay wax. Da ngay boo waxee lu leen arrangé wul, nga wax sa xalaat, dañ lay saaga. Internet bi moom man chaque jour ma jot ay wax yu nga xamante ni, mais man gëwma loolu. Man li ma gëm mooy li may wax ma seet ci sama borom. Laa ciy seet.
Waaye nee ñëw li nga wax waa Y'en a marre, waa Y'en a marre ne mënoo indi benn preuve.
Exemple bi gën a yomb. Li Macky Sall nekkee moo gën a lew pour xeex ko li Abdoulaye Wade nekkee woon.
Waaw, mais li Macky Sall nekk ñu ngi koy xeex.
Danoo xeex, est-ce que dañ ko xeex comme ni ko Abdoulaye Wade xeexee
woon? Xeex professionnalisme, Macky Sall bëggul xeexu doole.
Xeexu doole.
Waaw.
Abdoulaye Wade di nga ko xeexee.
Xeexu doole.
Xeexu doole ak xel.
Waaw.
Danoo lal pexe. Après soog a mottali ak xeex. Ñoom nan lal pexe soo ko mottali ak xeex. Wala boog ñu jàpp ni danoo ànd ci li mu nekkee. Loolu rek laa ko gisee man, noonu laa ko gisee. Man dama gis ni mouvement buy xeex, li taxoon muy xeex saa yu ñëwaatee, comme sëñ Moustapha Sy ni muy def. Sëñ Moustapha Sy, régime bu fi mënti toog, boo moom bu jàppee ni doxaloo li réew mi bëgg, moom da lay opposé. Def na ko ak Abdou Diouf, def na ko ak Abdoulaye, def na ko ak Macky Sall. Tey bu fekkee keneen moo fi ñëwaat doxal, nga gis ko mu croiser ay bras, bu dëngalee mu dal ci kawam. Y'en a marre taxawaay boobu la waroon am, sentinelle mooy numéro 6 ci biir terrain wala numéro 10 ci biir terrain. Jëli ci défense bi, contrôler, passe, ñu dem ci kaw. Mais danoo jëli ci Ablaye Wade, contrôler, passe, ñu avancé. Macky Sall ñëw, ñu contrôler, téye bal bi, dëgg ko taxaw. Naan kuy ñëw ma passe la. Nan doxal comme ni ñu doon def. Foofu la rek loolu xalaat la
boo xamante nekk ci ginnaaw loolu.
Xalaat la bu ma man am naa droit am ni xalaat bi nii laa ko gisee. Bu laajee ñoom ñu ñëw weddi xalaat boobu, loolay doxal réew. Mais du toog weddi wala toog saaga. Dama ko waxee fii ni doxewul nii, sénégalais yi déglu, ñoom nañ ñëw ñu waxee ko fii, indi firnde, weddi li ma wax, sénégalais yi àtte, loolay doxal réew.
Am na solo. Mi ngi noonu kon sunu waxtu jeex na tàkk tàkk tàkk. Xanaa kay ñu ma mos si président Macky Sall tànn na Amadou Ba, parti baa ngay tas.
Mën na bañ a tas, tas gi ñoom la neex de. Génn gi Aly Ngouille génn ak Mame Jooy Mame Boye Diao, seen lu nu waxtaane la, ñoom yabunu Macky Sall. Lépp luy xew soo ba ngoon xam na ko.
Danoo nekk di jouer film te film bi pareegul te xamaguñu fu ñu jëm. Amadou Ba ci boppam sax wóorugu ko ni mooy nekk candidat bi. Fii dara wóoru fi, dara leeru fi. Kenn mënu laa wax ni nii lay demee, date bii la ñuy élection, kii mooy candidat yi. Kenn mënu la kaa wax, kenn mënu laa wax dara tant que yegguñu fi ak janvier, février, kenn mënu la kaa wax.
Kon daal candidat moom amagut.
Macky Sall ci boppam sax mën na nekk candidat bi.
Moom tànn na ba noppi.
Loolu génneewu ko ci de, loolu génneewu ko ci. Politique machiavélique la ñuy def, génnu ko ci de, leeragul de. Leeragul de, candidature kenn leerul. Bu Ousmane Sonko daal leer na ni du bokk.
De bu Ousmane Sonko nu mën a leere te yi leeruñu.
Boobu leer na Ousmane Sonko moom, leer na ni leer na Macky Sall, parce que Macky Sall mënul topp ci ginnaaw Ousmane Sonko 5 at, 3 at di ko lëbb, jàpp ko ba jàpp ko di ko bàyyi, xalaatu ko.
Mais dana ko ban na ko bàyyi mu dem, mais candidature am boobu Macky Sall nag ay Sénégalais la jiite, c'est Sénégal yet mën nañoo taxaw ni ko.
Macky Sall li gënoon jafe la réussir mooy jàpp Ousmane Sonko, moo ko gënoon jafe, def na ko. Donc mu bokk ak mu bañ a bokk, loolu lu yomb la ci moom. Moom Macky Sall bokk sax moo gën a Pare boobu waxin la.
Mais moom pare na.
Waxin la de, man damaa jàpp ne waxin la. Fekk yeggu na fa ba président bu bees bi ñëw, man dama jàpp ni lu ne mën naa xew.
Am na solo.
Politique Sénégal lan nekk.
Mi ngi noonu Arona, xam naa ne incha allahu rabbi dinañ ko gën a yaatal incha allahu rabbi. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Maa ngi lay sant yow tamit, maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm aussi ñi ñuy seetaan ñëpp.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñuy jaajëfal ñi àndoon ak ñun ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Jërëjëf Modou Diouf, xam naa ba talaata incha allahu rabbi ak beneen numéro.